Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag bu ngeen ma gisee ma génn ci saaku bii rek, ngeen war a xam ne consommer local laay wax tey. Ah, ñun on aimerait bien di consommer local, mais consommer local nag boo ko déggee nag, nan nekk loo xamante ne moom la ñu béyee fii ci réew mi. Ñu am fierté lool nag pour consommer local. Waaye damay ñaax suñu mbokku béykat yi, pombiteer bi nga xamante ne moom la ñuy béy di ñu ko jox ak soble bi, ah, ñu gën ci rek farlu, ndax li ñuy jox noonu dara baaxu ci. Pombiteer bi boo ko jëndee, boo ko tegee sa kër, du def sax une semaine, yëpp ay nëbaat. Da ngay obligé waat di jël yëpp di ko trier, di ko sànniwaat. Ah, te fekk na jënd nga ko ak sa xaalis ba pare. Surtout ñun ñi nga xamante ne dañuy def restauration, dañuy am problème boobu. Soble bi boo ko jëndee, la même chose. Ñun bu ñu sañoon, lépp loo xamante ne ci réew mi lañ koy béyee rek, moom la ñuy consommer. Mais tamit boo déggee consommer local, da ngay def lu baax loo xamante ne ni. Mais sénégalais dañuy yàkkamti. Boo gisee mango yi, dañuy dem di ko witti, di ko baxal, di ko jaay xale yi ñu koy lekk, te loolu yëpp dara baaxu ci. Nañuy bàyyi affaire yi ba mu ñor ci ndeyam, jël suñu temps. Nit booy bay da ngay am patience, mais amuñu benn sénégalais amul benn patience ci li muy liggéey. Da ngay ñëw war ñu jox pombiteer bu baax, jox ñu pombiteer boo xam ne fees dell ak ndox, boo ko frité du baax. Pombiteer bi boo ko dencee mu nëb, munoo ko utiliser, da nga koy jënd saako ba nga jënd la mun nga triyewaat xaaj ba daal di koy sànni. Loolu pour lan? Bëgg nañu consommer local. Soble tubaab baa ngi nii, boo ko jëndee day yàgg ak yow bay bëgg a dee. Ah, mais bu ngeen bëggee ñuy consommer local, da ngeen ñuy béyal tamit lu baax. Ceeb baa ngi nii, boo ko jëndee, ceeb bi ay xeer yi kese la ak suuf. Man béykat laa, ndax ku wax séeréer wax béykat, ñun ñëpp xam nañ lan mooy mbay. Ŋàññuma kenn, xasuma kenn, critiqué wu ma kenn tamit. C'était juste rek pour di leen ñaax, di leen wax ne li ngeen bëgg ñu di ko consommer local, dee leen ñu koy defaral ba mu baax bu ngeen bëggee ñu koy consommer local. Waaye xam nga ne jël soble, boo jëndee saaku pomme de terre wala saaku soble, da ngay obligé xaaj ba yëpp da nga koy sànniwaat, te dafay cher bay bëgg a dee. Nga jënd ko ak sa xaalis, xaaj ba yëpp nga jëlaat ko sànni ko. Loolu pour lan? Ah, sénégalais yi, am leen patience ci li ngeen di liggéey. Nit booy liggéey da ngay am patience, waaye liggéey boo xam ne da nga koy parax paraxee pour am xaalis, nit balaa ngay am xaalis foog nga sonn. Ah, dee leen ñu jox lu baax lu ñu mën a consommer. Mais tamit pomme de terre bii ngeen ñuy béyal mu fees dell ak ndox, boo ko dencee sa kër mu nëb. Soble bi la même chose. Dee leen ci jël seen temps di ñu ko defaral ba mu baax bu ngeen bëggee ñuy consommer local. Nous, on aimerait bien consommer local, mais tamit dañuy dee leen ñu jox lu baax loo xamante ne loolu la ñu mën a consommer, parce que pomme de terre beeg soble bi, booy xool, suñu ay papa, suñu ay yaay, suñu ay rakk, suñu ay mag, suñu ay tonton, ñoom ñoo koy bay. Donc ñun ñu consommer ko, fierté la pour ñun. Mais tamit bu ngeen bëggee ñuy consommer local, dee leen ñu jox lu baax tamit lu ñu mën a consommer local. Tey moom sama vidéo ci consommer local la doon wax, muy li nga xamante ne moom la ñuy béyee ci réew mi di ko jox nit ñi. Dee leen ñu jox lu baax bu ngeen bëggee ñu di ko consommer. Sénégalais yi, am leen patience di bàyyi yëf yi ba mu ñor ci ndeyam. Mango jaa ngi, duñ ko bàyyi mu ñor ci ndoyam. Yàqamtee, yàqamtee, yàqamte bay bëgg a dee, bëgg a dërëm bay bëgg a dee. Bàyyi leen seen bëgg a xaalis gi ngeen nekkee. Dee leen bàyyi affaire yi mu ñor ci ndeyam, ngeen doog ko wit. Ah, tey moom sama vidéo ci loolu la doon wax. Maa ngi remercier ñëpp, di ñaanal Fa Mbay moomu, ma koy ñaanal wér gu yaram. Ah, di ñaanal Ablaye Diop Xaas, yàlla na fi yàgg de wér, ndax moom nee naa la day dimbali nit ñi te di leen jàppale. Kon Fa Mbay, yow da nga am courage ci sa feebar bi, amal jàmm, am salaam, daal di wér ci jàmm ak salaam. Démb dama juumoon ci tur wi, du Fa Mbodj, Fa Mbay la. Fa Mbay, maa ngi lay ñaanal nga wér, Yàlla fëgg sa bopp rek ba nga jugaat delluwaat ci sa ay sago. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.